Je m'en fous des critiques parce que ay nit lañu te nous sommes dans une société. Soo yëkkatee sa loxo ni man je m'en fous de tout le monde, yëkkati waatal sa beneen loxo ne que tout le monde se fout de moi aussi. C'est très important ce que je suis en train de dire là. Léegi nag, Ngo la Diva, elle traverse une période assez délicate. Pour l'avoir vécu, je peux le dire parce que je l'ai vécu. Elle vient d'être mariée il y a de cela 2 mois avec un journaliste très connu du Sénégal qui s'appelle Cheikh Yérim Seck, qui est man, personnellement, la relation que j'ai avec Cheikh Yérim Seck, c'est une relation amicale et fraternelle. C'est un frère à moi. Je l'ai connu à travers mon ex-mari, enfin un de mes ex-maris parce qu'ils sont quand même nombreux. Machallah, yal na leen Yàlla sàmm, may leen gudd fan ñoom ñëpp. Kenn deewu ci, comme ce que Père Mangoni m'avait dit, kenn deewu ci, heureusement, parce que bu si amoon ku ci dee rek, on allait me dire oui, dafa ay gaaf, dafay rey ay jëkkër. Ok, bon, bref, alhamdoulilah, tout le monde est en vie, c'est bien. Maintenant, ça fait 2 mois qu'elle s'est mariée, je crois un mois à peu près, avec le journaliste Cheikh Yérim Seck. Elle a pas affiché son mariage, mais elle a affiché le peu que son mari lui a remis en guise de maye bu njëkk, ce qu'on appelle chez nous maye bu njëkk, en guise de dot, la dotée. C'est pas des millions que Ngo n'a jamais touché. C'est pas l'argent que Ngo n'a jamais vu. C'est pas les voitures ou le luxe qui est important dans ce que je suis en train de vous dire, mais c'est l'acte qu'a posé Cheikh Yérim Seck. Un acte d'homme, un acte de responsable, un acte d'un musulman. Vous savez, c'est tellement plus facile pour nous, les femmes, d'entretenir plusieurs relations, entre guillemets, amoureuses. Voilà. Et dans ces relations amoureuses-là, lépp mën na xew. On peut coucher avec le gars. Je dis pas que c'est le cas de Ngoné, mais j'explique en parabole. On peut coucher avec le gars, on peut avoir des relations sexuelles avec la personne, on peut se voir, on peut kiffer la vie, on peut manger la vie, on peut voyager, on peut faire plein de choses. Mais est-ce que tout ce qu'on fait avec cet homme-là, c'est forcément halal? Non, c'est pas halal. Dès lors que l'homme ne t'a pas épousé, tout ce que tu fais avec lui, ma chérie, c'est pas halal. C'est bien pour toi, ça te fait plaisir à toi, t'aimes bien, mais t'es pas dans le right way, ce que disent les Américains. You not in the right way. T'es pas dans les codes. T'es dans les hors codes. Tu sors du terrain. Et quand un joueur n'est pas dans le terrain principal, il est hors jeu. Et dans les cas d'hors-jeu, mën nga ci am doom, tu peux avoir une grossesse non programmée, certainement, hein. Et les conséquences derrière ça, elles sont dévastatrices. Ça te laisse des séquelles. Avoir des relations comme ça, par-ci, par-là, c'est à la portée de toutes les femmes. Moi, je suis une femme. Vous me regardez, vous êtes des femmes. Entre femmes, on sait que mën nga am 10 relations, 15 relations, kenn du la wax lu tax nga génn ak kii, kenn du la wax lu tax nga fóonante ak kii, te kenn du la wax tamit lu tax nga tëdd ak kii. Sa magu bopp nga, sëy nga ba tas, ku la neex ngay àndal. Mais soo demee ba taxaw ni dama bëgg sëy ak diw, à mon humble avis, encore une fois, segg nga, seggaat nga, xam nga, natt nga ne kii la Yàlla boole, kii la la Yàlla booleel, amaana jàpp nga ni moo gën ci yow. Te bu leen Yàlla boolewee ci sëy, jàmm dina am, sutura dina am, njaboot dina barke, te kenn du taxaw ni daf la ëmbal, kenn du taxaw xas sa doom ne ko amul baay, kenn du la wax wax ju ñaaw. Kon foofu Cheikh Yérim Seck def na ce qu'on appelle un acte d'homme avec un grand H. Si ba mu bëggantewee ak Ngoné, Ngo la Diva, dem ñaan ko ay mbokkam ñu may ko ko, ñu fas yéene sëy ci farata. Mu nekk lu ma rafetlu, lu ñëpp rafetlu. Ñu jékki-jékki gis ci laps de temps Ngo génn di wax da ngeen bëgg tas sama sëy.
Tasuma diw wax na ma, diw def na ma lii lii xeex bi. Man mi nekkoon ñetteel, bu doon sax musuma sëy, amaana kàddu yi duma ko tenir. Bu doon tamit musuma nekk ñetteel, amaana kàddu yi duma ko tenir parce que duma xam fa may waxee. Mais dama sëy, sëyaat, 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 dama sëy, sëyaat, sëyati, sëyatiwaat, sëyatiwaat, te nombre de sëyaat, cinq sëy. Donc avec cinq mariages, am naa expérience ci sëy, waaye it am naa expérience ci tas. Ñaar yépp la ma Yàlla may. Xam naa ci sëy, xam naa tas, xam naa sëyaat, xam naa sëyaat, xam naa sëyiwaat, vu que cinq fois la am sëy. Donc et puis à 30 ans, donc macha Allah, laf cat. Xam naa ñu yëkkati woon seen loxo aras dafa bëri. Loolu du ci man, ndax man du ma sàkk sama bopp ni ma mel nii bu pare teg ci na noono. Yàlla moo créé Nabou Dash teg wërsëg bi Nabou war a am yëpp, Yàlla bind na teg ñi war a denc Nabou yëpp, Yàlla teg na. Kon foofu noonu nit àggu fa bay dindi bay dogal. Mais dadi ñun jigéen ñu Sénégal dañoo am jikko bu nekk ci ñun, mooy jikko fajal suñu bopp, mooy jikko bi nga xam ne jikko bi gën a yées ci kaw suuf mooy jikko boobu: sama jëkkër takk na, ki mu takk man neexuma, kon man jàpp naa ne sëy bi du dem. Lu ma ci mën dinaa ko def, fu ma xam dinaa fa jëm. Ngir lan? Ngir tas sëy bi, parce que man soxna si, sama borom kër ki mu bëgg jël soxna wala ki mu jël soxna, man soxna si man neexuma. Fan laa ko teg? Xale bu jigéen bi neexuma, jàpp naa ne du ku baax, jàpp naa ne caga la, jàpp naa ne day taxawaalu, jàpp naa, jàpp naa, jàpp naa, jàpp naa. Te loolu lépp yi nga jàpp, sa borom kër mi la romb, romb ay këri kër. Je rappelle que nous sommes 18 millions 700 et quelques mille habitants au Sénégal. Ñaata xale jigéen la Cheikh Yérim Seck romb seen kër? Ñaata xale jigéen ñoo message Cheikh Yérim Seck ak moom? Ñaata jigéen lay message anteel? Ci ñoo ñëpp mu ne man kii laa bëgg a takk, ki ñëpp ne baaxul laa bëgg a takk, ki ñëpp ne cagala laa bëgg a takk, ki sëy ba tas laa bëgg a takk. Moom Cheikh Yérim Seck, néew ma ba tey ngoo baaxul, mais exemple laay joxe pour ñu xam fi may waxee. Ci loolu lépp Cheikh Yérim gëmm takk. Kon lu ñu mën a waxal Ngoné, Cheikh Yérim moo bëgg. Jigéen du takk sëy, jigéen du dem jàkk, jigéen du joxe càng, jigéen du xutba. Yépp ñi ma leen libal ni càng, sëy, càng, takk, xutba, góor moo koy def. Jigéen lenn la am, ñuy muur ko mu dem wuyu si. Waaye du jigéen mooy woote, du jigéen mooy woote jotaay. Jigéen du woote jotaay, góor mooy woote, jigéen topp ci ginnaaw. Kon Cheikh Yérim Seck moo choisir Ngoné. Seen relation du tey, seen relation bi yàgg na. Man dama ci xam, te la ma ca xam tamit dinaa am lu ma denc pour man, am lu ma leen baaxee pour yéen. Ndax xam ngeen man nenu kenn nenu ma, dërëmu kenn fëkkuma, duma géwélu kenn. Kebe laa sant, sama askan géwél dëkku ca, tëgg dëkku ca, ñeeñu dëkku ca. Xeebuma ñooñu nag, xeebuma géwél, xeebuma ñeeño, xeebuma kenn. Man damay wax man fi ma jóge, Kebe Njuga Aali, fi ma dëkk, fi ma dëkk amul ay géwél. Sama famille kenn du wayaan, ñun xamuñu loolu. Nous sommes des nobles, si je peux le dire ainsi. Newuma nag géwél du noble, newuma nag tëgg du noble, newuma loolu yépp, mais man li ma concerne laay wax. Ma nekk jigéen joo xam ne kenn mësumaa gis ci ginnaaw benn jeeg, kenn mësumaa gis ci këru kenn, kenn mësumaa gis may woote ndimbal fenn. Kon mën naa wax wax bi nga xam ne dara basé wu ci, du corrompre, du xaalis, du ger, du dara, parce que Cheikh Yérim Seck ëppalewu ma dara, Ngor tamit ëppalewu ma dara. Mais damay wax te Yàlla rek a tax. Te ni ma koy waxee nii, bëggoon naa jamono ya ma tollee woon ci période Ngoné, ma am jigéen bu mel ni man bu génn wax ma, mais amuma ko woon. Ndaxte jigéen ñi, du ma ni ñëpp, mais ñenn ñi jàpp nañ ni ñoo gën ci jigéen ñi. Waaye ki gën ci jigéen ñi du nit a koy wax, du yow yaa koy dut sa bopp, waaye Yàlla mooy xam, Yàlla moo xam ki gën. Te Yàlla nee na ki gën ci mbindeef yi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun ñi ñëpp ñoo bokk mbuus.
Kenn gënu ci ñun ñi, du ci juddu, du ci sant, du ci daraja, du ci rien du tout. Ku ci suul, ku ci dee si ñun ñi ñépp, daañ la suuli. Moo xam nga nekk ministre, moo xam nga nekk DG, moo xam nga nekk président, moo xam nga nekk avocat, moo xam loo mën a ne. Li Thione Seck naan suuf si suul na ndaanaan bu ne, damay delluwaat ni leen suuf si suul na ndaanaan bu ne, muy xam-xam, muy tur, muy daraja, dinañ dugg ci bàmmeel ñun ñépp. Te nag lu jot dafa jot. Wax nag dañ koy wax fa mburu bi di xoyom xomee, xoyom xoyomee. Jarul bàyyi ba mu paase ñu si ngala ngala ji di si ngala ñaañu. Tàng-tàng bi la ñuy génn ñu wax. Li ma am pour wax mooy jigéen du ragal, jigéen du tàppet, jigéen du ragal moroomu jigéenam. Parce que Ngoo nee na ci ay waxam dañ ko tëkku, dañoo bëgg tas sëyam, dañoo teg pression Cheikh Yérim Seck pour mu fase ko, te moom loolu da koy xeex. Lum leen ko jaral moom, ñoom, moom jaral na ko. Waaye nag man li may yokk Ngoné ak li may yokk sama moroomu jigéen ñépp ci sens boobu noonu mooy ñaar dafa am, ma chérie, te liñ naan l'expérience fait la différence. Àdduna jaar-jaar la, ku amul jaar-jaar amoo expérience, te ku amul expérience bu ñépp waxee dangaa war a noppi. Kon dafa di yoon tey man ma wax, waxaluma Ngoné, mais damay waxal jigéen say biir Sénégal. Du Ngoné rek, du Nabou Dash rek, du ñi ngeen gis rek. Am na ay jigéen yoo xam ne amuñu fu ñu yuuxoo, mënuñoo wax ndax yarewuñ leen wax, ndax miinuñu wax, ndax bu ñu waxee walla bu ñu bëggee wax, seeni mbokk tey seeni loxo, tey seeni gémmiñ, ba nit ñi noppi, noppi waale ak mettit. Mettit boobu jural leen feebar, feebar boobu jël seen bakkan. Ñu wëlbatiku ñun ñépp taf fotoom ne ko RIP, Yàlla na suuf sedd ca kawam. Waaye la njëkk RIP mooy nga apporter assistance à une personne en danger. Néew ma Ngoné dafa nekk en danger, waaye na may waxee, waxewut ak xel mu dal, waxewut ak xel mu sell te dalul, te it nekk na ci xat-xat yoo xam ne amaana lenn la muy téléphone am, lenn la am muy TikTok am, lenn la am muy yéen ñii di ko suivre, yéen ñii muy woote, bu wootee live yéen ñépp ngeen taxaw. Taxawoo leen ci live Ngoné parce que di ngeen ko yërëm, taxawoo leen ci live Ngoné parce que di ngeen ko bëgg jàppale, mais da ngeen fa taxaw pour ngeen dégg la mu nar a yekk jëkkër ji, safaan gi mu nar a yekk jëkkër ji. Ñu nodd ba noppi, naa bàyyi ñu nodd, ñu reprendre. Léegi man yi ñiy déglu Ngoné ci buy def live tey, elle a des millions de vues. Nekkul personne Ngoné moo leen intéressé, nekkul problème bi mu dund moom ngeen bëgg indi solution, mais ñu ci bëri ci problème yooyu la ñuy pour nekkul solution boo leen bëgg apporter Ngoné, nekkul jàppale boo leen ko bëgg jàppale, mais ci biir réseaux sociaux yi xamante nañ te am na jaar-jaar bu ma am ak sénégalais yi ci même domaine bi, ci am lu ma metti génn wax ko, ci dund lu ma naqari ma xam ni téye ko dina ma lor, ma génn ma wax ko. Xas nañ ma ci, merci pour le cœur, xas nañ ma ci, Ŋàññ nañ ma ci, saaga nañ ma ci, taf nañ ma ci, dem nañ ba ni man maa bon, ki ma doon denc moo baax. Jéemuñu sax comprendre man fa ma doon waxee. Tey loolu moo dal Ngoné. Li ma mën a wax Ngoné te di ko wax ñi nekk ci kaawu Ngoné mooy nekk ci sëy, bëgg sa boroom kër, parce que sëy du xaalis. Bëgg naa mu leer. Sëy du xaalis, sëy du kër, sëy du oto, sëy du tur, sëy du teraanga, sëy du daraja. Ndax ku mel ni Ngoné, fu mu tukkiwul ci àdduna bi amul. Merci pour le cœur. Fu mu tukkiwul ci àdduna bi amul. Lu mu amul ci àddunaam gisuma ko. Bu demee ba ni Cheikh Yérim Seck mu doyadi mii, Cheikh Yérim Seck mu sikk mii, Cheikh Yérim Seck bu bari coow mii, moom la optel pour sëyal te nëbbu ko ay mbokkam. Merci pour le cadeau. Nëbbu ko ay mbokkam, nëbbu ko nit ñi, c'est parce que am na fu ko Cheikh Yérim Seck toll. Te it mu nangu woon sëy bi moo gënoon que tey ñu naan Cheikh Yérim Seck ëmbal na diw, ëmbal na diw. Ah, ci man moo gënoon rafet. Xaw ma kan moo tooñ, xaw ma kan moo am raison, mais man fi muy waxee fa laa tibbee. Sot ak xeex ak dëddale ak tas sëy dafa bokk suñu deret ñun jigéenu Sénégal. Dafa bokk suñu lu ñu nàmp, ndax nàmp nañ ko suñuy ndey, si ñi ma ko sañ a wax, parce que du ñëpp. Nàmp nañ tas sëy ci suñuy ndey, ndax dañoo juddu fekk suñuy ndey di tas ay sëyu jàmbur. Kon ñun doom yi bu ñu màggee tamit dañu tas sëyu jàmbur. Am na ñu judd ci kër, seen ndey sëy si kër, musuñoo toog ci sëriñ naan da dëddaleel maag diw ak diw. Ñooñu noonu tey ñoo jur ku mel ni Diomaye Faye, président Diomaye Diakhar. Ñooñu noonu tey ñoo jur tey ku mel ni Macky Sall. Ñooñu noonu tey ñoo jur ku mel ni Ousmane Sonko. Kenn du fi jur doom bu am tur te yow ndey ji fuñ la fekk yaa ngi tas sëyu nit ñi, mënoo jur ku ñépp di dégg. Heure bu nee dama ni nit ñi du mooyu ko. Sénégal fii ne dama ni ñépp déglu la, Yàlla mayu ko ñépp. Kon ndey ju baax mooy nàmpal doom ju baax. Doom ju baax tamit da koy jëfe, da koy waxe. Kon ñëwuma man tey pour ne Ngola Diva moo am raison, moo am raison, wujjam yi dañoo ko, non, non, man duma dugg ci détail boobu parce que loolu ci man ay détail la. Loolu ay détail la, ay détails yu xale la, ay détails yu no amul sens. Waaye dama bëgg jabaru Cheikh Yérim Seck yi déglu ma ci xel mu dal rek. Attaqué wu ma kenn, dugguma ci seen vie privée, waaye lu ñëw ci internet bi, ku mu neex nga joxe sa appréciation, ku mu neex nga joxe lang ca xam, waaye ku mu neex tamit nga àtte. Man duma Yàlla, àttewu ma. Cheikh Yérim Seck, ci CV Cheikh Yérim Seck, accusé woon nañ ko viol. Cheikh Yérim Seck accusé nañ ko fii bëccëgu ndar kàmb viol. Cheikh Yérim Seck accusé nañ ko fii bëccëgu ndar kàmb ne moo violé doomu jàmbur. Doomu Cheikh Yérim Seck accusé nañ ko tamit viol seen école. Fii la xewee Sénégal. Nettaliwu ma ko, créé wu ma ko, sosu ma ko, inventé wu ma ko. Waaye yow ngay sëy ci kër, say góor, say nawle yépp toog, sa moroom yépp toog, ñépp toog, jéeg ñépp toog, ñu ne yow sa jëkkër moo demoon yàkkataanu jàmbur bañ jàpp ko. Kooku noonu tey tourné ni ah, la ma daloon fee bëggatuma mu dal ma, comme bëggante naa ak diw, xaaral ma dem takk ko, moo gën ñu naan moo violé waat. Loolu conscience bu sell moo ko attan. Man de Nabou Kébé damay préféré sama jëkkër mii di génn te duma xam fu mu jëm, muy fanaani te duma xam fu muy fanaani, may toog ay 2 fan duma ko gis, 3 fan duma ko gis, may toog ay semaine duma xam ci lu mu nekk.
Ah, man gënalu ma de. Li ma gënal mooy ma xam ni fanaani yi muy def noonu, li mu daan sàcc di fanaani, mujj naa daganal la mu daan fanaani, mujj na kaa takk, mujj na maa indil ki tax mu abandonné jabaram, doomam, fanaani àll, mujj na kaa takk, indil ma ko sama biir kër. Loolu mooy maturité te loolu mooy personnalité. Ñàkk personnalité weesuwul ngeen tënk seeni borom kër: doo takk, boo takkee ma dem, boo takkee ma gàddaay, boo takkee ma génn kër gi, boo takkee ma lii, boo takkee ma lii. Mu dem violé doomu jàmbur, ñu bind ko ci journal: Cheikh Yérim Seck violeur. Moo leen gënal que ñu ne ah, Cheikh Yérim Seck def na farata, def na yëfu julli, takk na diw. Bëggoo leen ko. Maanaam lu bon moo gënal ñu bari que lu baax. Loo xam ne ku ko dégg ne ah, kilifa la, ku ko dégg ne ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëri woon na ay soxna, ku ko dégg ne jullit la. Waaye déedéet, man de Cheikh Yérim Seck li mu def, di dem kër Ngola Diva di làqatu, yow jabar ji nga toog xamoo fu mu dem. Ah, mu dem takk Ngola Diva indil la ko, da nga xam ni sama wujjukat kii la, maag kii la, bu nekkul sama kër, kër kii la ne. Loolu maturité weesuwul loolu, grandeur weesuwul noppal sa borom kër ci sàcc yi muy sàcc nga koy jàpp, parce que xalaatoo ñaar, xalaatoo ni mën nga koo teg pression ba mu dem violé ji, xalaatoo ni mën nga koo teg pression ba mu dem tëddante sa mbedd ba indil la sida, indil la hépatite B, indil la MST, indil la feebar yi nga xam ne tey di nga toog ay at di ko faju, moom it mu toog ay at di ko faju, wala loo leen fa jur tamit ci doom ci bant dana am feebar bi. Conséquences yooyu noonu yéen xalaatoo leen ko de. Li ngeen xalaat mooy man kenn ci kër gi. Dama ni kër gu am benn, ñaar, ñett, waaye ñeent yàqul, day dagan rek, ndax am ngeen benn, ñaar, ñett. Aaw bi warta wax ndax ñaar, ñaar warta wax ndax ñett, waaye ñett bu ñeent ñëwee mais xajalal, ndax ñaar moo am. Boo ko xajalul mu dem wëri ko ca mbedd ma. Seen jëkkër dafa siiw, homme politique la, si télé bi lay toog du joxe xam-xamam. Bokk na nag Sénégal ñi ci ëpp xam-xam. Cheikh Yérim Seck est très talentueux, journaliste bu bari xam-xam ngi noonu, ku mën a décortiquer, ku mën a débat mi ngi noonu. Ngeen jàpp Cheikh Yérim Seck, bàyyi Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim fi mu Cheikh Yérim Seck, xam nga bu maaree ci wax ji, 1, 2, 3, 4, ñëpp lay bule, tëju këram, nekk nag ci lu ko neex. Bu ëllëgee buñ ko jàppee, lan ngeen di wax? Seen bàyyi doom lañ jàpp fii muy violé, seen bàyyi doom lañ jàpp bii hôtel, seen bàyyi doom lañ fekk fii ak caga, seen bàyyi doom lañ fekk fii ak lii. Rafetul, rafetul. Déggoo leen seeni biir, parce que war ngeen xam seen borom kër nekkul góoru benn jabar. Te Sénégal man gisuma fa góoru benn jabar, amuñu. Ñaar mooy am chaque jour li ma leen di wax: mu ragal a takk, baa mu takk suuf, baa mu am ci lu dëgër lu mu ne te waxu la. Mais amul benn góor bu nekk Sénégal te nekk polygame. Ay polygame newuñ fi, ndax ñoom seen baay doonutu woon ay monogame. Ñoom seen baay nekkutu woon ay monogame. Fii Sénégal néew na nga dugg kër goo xam ne baay ja amul ñaari jabar wala ñett. Ñun ñëpp dañoo jur ci polygamie. Man mii di wax ak yéen, sama yaay da doon sëy, sa da doon wujje, sama maam da doon wujje. Yow di ma seetaan, sa yaay da doon wujje, sa maam da doon wujje, yow it di nga wujje. Mënuñoo nekk ay jullit nag, chrétiens yi nekk fii chaque jour nu xas sunu nawle chrétiens yi, chrétiens yi, chrétiens yi, chrétiens yi nekk fii, mosunoo dégg coowu chrétien. Coowu Mendy amul, coowu Jean Christophe amul, coowu Emmanuela amul, coowu Christine amul, waaye coowu Mohamed, coowu Cheikh, coowu Fatima, waaye loolu lu ko fi jar? Amul. Man ci man amul sens, ci man amul sens. Te Ngo Diva, yow lay waxal. Gis nga Ngola Diva, boo jàppee ni problème bi nga bëgg indi ci réseaux sociaux yi nii di nga si am, man danga may laaj ma wax la, ndax li ngay def nii maa ci jiitu. Li ngay dund nii dund naa ko 2 ans en arrière, 2 at ci ginnaaw nii laa doon def, parce que jàpp man bëgguma injustice. Te man su ma defee injustice, ni may def mooy damay bëgg a xeex. Li ma sama ex jëkkër doon wax, les armes non conventionnelles. Man dama yor ay armes non conventionnelles, te arme non conventionnelle mooy xeexee kaw. Ñii xeex, ñii ñu ngi lay xeex suuf, Yow nga manqué di xeexee kaw, dangay mat. Bu la kenn cukk ba nga wax kaw, parce que gis nga boo waxee kaw dangay may ñëpp raison. Say mbokku jëkkër dañ lay ragal, te buñ la ragalee sëy bi mënul dem. Man dama la jox conseil boo xam ne amaana ñu bari duñ la ko wax tey. Du conseil sax, parce que bu nekkoon conseil naa sama téléphone ma woo la, duma la woo parce que damay jël sa cas def ko ni ñu ko naan correction. Yow laay corriger pour ñi nekk sa ginnaaw, ñi samay rakk, say rakk, suñuy rakk mën a xam ni déedéet du noonu. Xam nga nan la bu dee yow dañ lay xeex, say wujj bëgguñu la, sëyoo ak say wujj ñooñ di la xeex, sëyoo leen, guddi du neex mukk ba ngeen fanaan yéen ñett ñoon ci, yéen ñeent ñoon ci benn néeg, ndax ay jigéen ngeen. La nga wan Cheikh Yérim ba mu topp la takk la ca farata, loolee nga koy continuer di wan. Cheikh Yérim bu taxawoon tey ne la may naa la sa baat, amal sa fulla, amal sa fayda, nga mat. Sëy kenn du ko forcer. Góor bu demee ne bëggatuma, yow toogal fi nga toog, campel sa position mooy ah yaay sama kilifa de, loo def baax na, loo def baax na. Parce que dafa am ñaar, gis ngeen, dëgg du maasum fen, dëgg dëgg du maasum fen. Man ak Ngola Diva ñoo bokk même tempérament. Bañ na ko ba commentaire su ma si duggee dama gis Nabou Dash Mbergane saison 2, dama koo lire, gis naa ay commentaire ñaan lii Nabou Dash 2, Nabou Dash 2, parce que nit ñi gis nañ ni dund naa loolu, te kon man war naa laa mën a wax looy dégg. Te li ma lay wax mooy gis nga yow ragaloo de, amaana ña nga fekk ñoo la ragal. Te gis nga gaynde bu demee ba ñu ko naan muus ci doxuñu gaynde bala gaynde dangay mat gaynde. Gis nga tekku gaynde jaaxal na àllum lëmb, tekk gaynde tiital na rëbbkat yépp, tiital na bépp rëbbkat bi ci bi si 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 ci biir kii bi ci biir ñu koy waxee ci biir forêt bi ak nu mën a doon ci biir àll bi. Gaynde dangay mat gaynde ci doxin, ci waxin ak ci nekkin. Te taamu naa ci pat, ndax ñoom ñoo tiit ba teg seen jëkkër pression pour mu fase la. Yow nga mat, bàyyi sa jëkkër mu dem ak xelam. Bu dee moom Cheikh Yérim Seck jàpp na ne la may la baat mooy li koy oyofal, na la may baat, na la may baat. Pour lan nga ànd ak sa dignité. Bul nangu Cheikh Yérim Seck génnee lii nelaw ci yow, parce que ñun ñi ñëpp, man mii Ngola Diva maa la gën a dof, maa la gën a naan ay kaani, maa la gën a katakay nii, maa la gën a crazy, maa la gën a paagal. Man yóbbu nañ ma ba faan, génnewaat ma faan, ma toogaat di wax génn. Kon man xam nga maanaam bu dee limite bi lii la, man ñëw naa ba nii parce que dañ ma teg injustice, ma génn yaakaar ndimbal ci sénégalais yi. Ba ma génnee ña ma yaakaar ndimbal, ñooñu ñoo ma suux, ñoo jël sama bopp bi def di ko def nii, gën maa dugal tourné di message sama ex jëkkër naan ko ki nga takk amul sutura, di ko kii. Maanaam góor góor ñëpp benn nopp lañu. Bu problème amee du ñu xalaat ni ndaw si daf ma bëgg. Mbëggeel rek moo tax tey amaana am ñàkk tamit koo waxtaanal, ñàkk tamit assistance. Parce que bu la say njëkkee waroon, bu la say goro waroon, say goro waroon, say njëkkee wër la, say xaritu jëkkër wër la, wallaahi benn jéeg du gis nga jéeg boo gis mu ne pat daa fekk gorom ca wet ba, njëkkee nga ca wet ba, ay xaritu jëkkër. Waaye boo gisul xaritu jëkkër, gisoo mbokk, gisoo wut, gisoo goro, gisoo njëkke, ñu lay xeex ñoom ñépp, kër gi ñu ànd patt ne gisuñu lu ñu lay def. Matal ngir Yàlla, nit du mat sax, waaye mottalikul. Mottalikul lan? Mottalikul Yàlla. Bàyyi leen ak Yàlla. Gis nga, bàyyi naa la ak Yàlla du faiblesse de, du tapette de, déedéet. Grandeur weesuwul nit bëgg yàq sa àddina, woo la wax la ko, di ko jëfe, nga toog nga observé, nga xam ni man bu ma wuyu jee xeex. Gis nga xeex ñaar nit la, xuloo ñaar la. Yow boo nekkee di yuuxu, yow kese ñu lay dégg ci réseaux sociaux yi, Cheikh Yérim Seck tasuma, man damay sëy nii nii nii. Bu yàggee sénégalais yow la ñuy sikkal, te buñ la xasee ba sikkal ngoo, peut-être à part keneen ku dul Cheikh Yérim Seck bëgg na la, peut-être am na ñu la bëgg, ñeneen góor yu la bëgg, soxna yu la nar a amal njëriñ ci sa vie.
Mais yow instant yi gisoo loolu, da nga gis ni que dangay fajal sa bopp. Te gis nga, boo fajalee sa bopp rek nga wayadi, boo fajalee sa bopp rek nga manqué, boo fajalee sa bopp rek nga mel ni dërëm. Bu pare nag boole kook réer, dangay mel ni dërëm réer. Déedéet, dangay mat mottalikul Yàlla. Woo leen ñoom ñëpp ba ñuy ñëw, nga ne leen dégg naa li ngeen wax, jërëjëf. Cheikh Yérim Seck woo la, alongo sëy bi laa bëgg mu yem fi, bëggatuma la, maa takkoon takkatuma la, nga ne ko jërëjëf, nga toog fi nga toog, nga xam ne dëgg du maasum fen. Arrête ça, nga xam ne dëgg du maasum fen. Te gis nga góor bu bëggee, man dama lay wax preuve à l'appui. Gis nga góor bu la bëggee, bu ko ay soxnaam doon saaga, bu ko ay soxnaam doon menacé, ak luñ ko mën a def, ni mu def ba affronter leen ba takk la, noonu lay def ba affronter leen ba téye leen. Waaye nag danga koy may, dangay may Cheikh Yérim Seck mu jëf jëfinu góoram. Góor la, bàyyi ko mu jëfe jëfinu góor, bàyyi ko mu jëfe jëfinu kilifa. Góor kenn du ko jiitu ci ay décision, ak lu mu la bëgg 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 bëgg, soo ko bëggee jiital ci ay décision, yaa fay perte, yaay perte, yaay manqué, yaay ñàkk. Te boo bëggulee ñàkk rek, dama lay wax leen, conjuguer le verbe pat pat mat. Même bu dee da nga def TikTok sax wax si beneen cas, parce que noonu la ñuy def, man xam naa ci dara. Da ngay génn di traiter benn cas, ñu capture sa vidéo, dem yónnee ko famille bi ne yow ñii ngay waxal, ñoom ngay xas, te defoo leen, waxoo leen, taasoo leen, taloo leen sax, waaye ñoo la tal. Ma ne ki la faale moo la tal, ki la ragal moo la tal, waaye ku la ragalul talu la, ku la faalewul, maanaam ku la yëgul faalewu la, ku la yëgul rek faalewu la, waaye ku la yëg foo ko fekk ci say TikTok la yendu, xool loo dugal, loo wax, koo waxanteel, parce que dalaa tal, parce que danga ko déranger. Mais tey koo déranger wul rek, xamul sax ba xam Ngo la Diva mi ngi existé, lijjantiwu la. Mais ku la lijjanti rek, am nga loo ko, foo ko am nga foo ko touché, dóor nga ko fenn. Léegi gis nga boo dóoree da ngay delloo sa loxo. Li ma waxoon rakki rek laa lay wax. Gis nga boo dóoree, boo dugalee coup, da ngay recul, da ngay recul, daal di def say loxo nii, daal di xippi, daal di xool. Te gis nga boo nee tekk tekk wan la yoon. Waaye boo melee ni Nabou Dash, tëll rek nga ne rajax sama ndey lii, waaye yow lii, yow mi nga xam ne lii nii nii nii, dangay dem ba dugg ci gaam yoo xam ne waroo fa woon dugg. Te lenn nga war a sóor mooy Cheikh Yérim Seck daf la teral. Teral jigéen weesuwul fekk ko ci ay nawleem takk ko. Yow amul man lu ma la mën a reprocher, amul sénégalais lu mu la mën a reprocher, ndax dalaa takk. Takk rek la góor mën a defal jigéen, du xaalis, du oto, du kër, du lenn, ndax ku ci liggéey am ko. Waaye góor bu la takkee defal na la lépp. Teraanga si góor mënul weesu ma takk la nga doon sama jabar, ngay wuyoo madame Seck, arrête. Ñeenteel xayta jëkkëram ñëw tëj buntu bi ràpp. Léegi yow luy problème bi? Ku la xas, you don't care. Ku la wax ni sëy bi du yàgg, ne ko ok, fine. Bul jël sa téléphone di defante ak ñoom ci kaw, parce que ñoom liñ lay màtt ci suuf feeñul de, te du mës a feeñ ci kanamu sénégalais yi. Yow la ñuy jël def la criminel, def la coupable, def la bëri problème, def la bëri histoire, def la ñàkk naqaree nekkal, yàq sa der ba bu Yàlla dogalee, Yàlla na yéex te Yàlla bu ma am sëy bi tas. Keneen ku la bëgg takk, commentaire u sénégalais yi lay ragalee, du la ñëw takk. Bul yàqal sa bopp. Ñoom bëgg nañ la yàqal, mais yow bëggal sa bopp ba doo yàqal sa bopp, doo yàqal sa bopp. Doo yàqal sa bopp mooy lan? Mooy bul wax, noppi. Noppi faj na téeméeri xët, noppi faj na téeméeri saaga, noppi faj na téeméeri defante, noppi faj na téeméeri clan. Fii bu dul lu dul clan wu Yàlla du dara. Fii ku dul Yàlla zéro. Tawal xeer, tawal ay boulettes, you nothing, duñu dara. Ci kaw yow nga gëm ni que duñu dara. Fii képp ku fay sëy, say wujju di la cokkaas, di la menacer, yóbbu sa fit, dangay perte. Parce que ñun ñi nekk ci réseaux sociaux yi, sunu fit bu demee rek Dañuy commencer di wax diw moo ma def, diw moo ma nii, yaa ma nii, yaa ma nii, dugg ci ay détails ba laal vie wu jàmbur, ba laal loo xam ne sa yoon newu ci woon. Parce que tey dégg naa ci benn laay yaa ngi wax affaire ex jabaram bi mu bàyyanteel journaliste bi. Tooñ nga, parce que moom yoonam newu ci, moom ma nga ca sëyam, am na doomam. Kon tey boo waxee waxu jàmbur, yow dañ la tooñ, mais da ngay mujj ngoo tooñar bi. Xam naa ne li ma lay wax nii du neex jamono ji parce que sa yaram. Arrête, qu'est-ce que tu veux? Ouais, mais laisse-moi finir, chérie. Arrête avec le bruit, d'accord? 2 minutes, je finis. Comprendre nga? Dañ lay tooñ, mais da ngay mujj tooñar bi. Te boo tooñar bi wee sa jëkkër, après pour mu comprendre sax yow yaay victime bi du yomb, parce que le mal est déjà profond. Te gis nga, mbëggeel dafa gàtt, mbëggeel dafa sew. Tey loo bëgg Cheikh ak Cheikh lu mu la bëgg, cooli bu bëree rek, Cheikh mën naa raxas ay loxoom taxawal na la te bu.